Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan woo xam ne dañ ko bëgga tënk jëme ko ci ngëneelul weer wi di weeru tamxarit, muy muharram, ak bésu tamxarit ci boppam, muy yawmu Ashura. Mbokk yi, li ñuy doore waxtaan yi mooy ana lan moo waral weeru tamxarit ñu koy tuddee muharram ci làkku arab. Mbokk yi, li ko waral dafa bàyyikoo cib xare mujje ci jàmm, ndaxte arab yi dañu masoona xare xare bu mettee metti ci weeru tamxarit, ba bakkan yu bari rotoon ci, deret yu bari tuuru woon ci. Ñu daje nag waxtaan, yedd seen bopp, nangu ne li ñu def ëpp na. Ñu daldi jël décision araamal xare ci weeru tamxarit. Décision boobu ñu jëloon nag ci araamal xare ci weeru tamxarit moo waral ñu tuddee weer wi muharram. Muharram, waaw. Mbokk yi, muharram bokk na ci weer yi Yàlla tànn tudde leen weer yu ñu wormaal yi ci alquraan. Waaw, te weer yu ñu wormaal yi ñeent lañ, muy dul qaada, te mooy diggu tabaski, ak dul xijja, muy weeru tabaski ci boppam, ak muharram, muy weeru tamxarit, ak rajab di ndeyu koor. Mbokk yi, weeru tamxarit lu jiitu lislaam amoon na yeneen tur. Daanañ ko tuddee naatiq, daanañ ko tuddee itam mu'tamar. Mu'tamar nag li ko waral mooy dafa nekkoon mois de concertation, muy weeru waxtaan, ndax ci lañ daan daje ñoom arab yi di waxtaan ba xam dañuy jël décision xare wala dañuy jël décision bañ a xare. Waaw, mbokk yi, muharram daanañ ko tudde safarul awwal, muy safar gu njëkk gi, nga xam ne weer wa cay tege te tudd safar rek yam ci léegi, muy diggu gàmmu, dañ ko daan tuddee safaru thani, safaru thani. Waaw, mbokk yi, ma dugg ci nag nan lañu créer calendrier hégire bi, muy calendrier jullit ñi. Nee nañ loolu mi ngi amoon ci 17e année ci gàddaay gi, ca xilaaf ak Seydina Umar radiyallahu taala anhu. Waaw, Seydina Umar moo jëloon décision ne jullit ñi daal faaw ñu tànn calendrier boo xam ne mooy tënk seeni mbir. Loola ba ca Seydina Umar waxtaanee ñam ca waroon a waxtaanal, ñu jël décision ne at bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaayoon jóge Màkka dem Madina, moom la ñuy jàpp muy l'an 1, muy at bu njëkk ci calendrier islamique bi. Waaw, mu des nag ban weer la ñuy tànn muy ubbi année musulmane bi. Waaw, werante nag amoon na ci, ndax am na ñu ne woon nañ tànn Chaabaan muy baraxlu, am ñu ne nañ tànn weeru koor. Waaye bañ demee ba ca cëppaa ndaw la, dañoo mujj d'accord ci tànn muharram, muy weeru tamxarit, mu doon weer wi nga xam ne mooy njëkk ci année musulmane bi.
Te loolu dañuy wax ne Seydina Umar radiyallahu anhu mi ngi ci diisoo woon ak Seydina Uthman Ibnu Affan, moom itam radiyallahu taala anhu. Li taxoon ñu tànn tamxarit mooy dafa nekkoon weer wi nga xam ne ujjaaj yi ci lañ doon ñibbisee ci aj gi, ndax jamono jooju aj yombutoon, da doon yàgg lool, ujjaaj yi di yàgg ci yoon wi. Moom muharram itam mooy shahrullah, muy weeru Yàlla. Lu jiitu lislaam itam arab yi moom lañ tànnoon def ko weer wi nga xam ne mooy ubbi seenum at. Loolu lu jiitu lislaam loolu moo daan am. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag daal di koy tuddee shahrullah, muy weeru Yàlla. Te loolu lim ci jublu mooy màggal ko, teral ko rek. Waaw, ku mel ne alxaafid as-Sayuuti wax na ne li waral muharram ñu tuddee ko shahrullah moo ne yeneen weer yi itam day weeri Yàlla lañ. Am na weer yoo xam ne sax ñoog moom ñoo tolloo ci ngëneel xëy na. Waaw, wala sax léeg-léeg nga gis weer wu ko gën a màgg ci ngëneel, ëpp ko ngëneel, lu mel ne weeru koor. Waaw, kon lan moo tax ñu tudde ko shahrullah? Li ko waral rek mooy islaam da koo fekk mu amoon yeneeni tur, lu mel ne ki naatiq boobu ñu waxoon, ak mu'tamar bi ñu waxoon, ak safarul awwal bi ñu waxoon. Islaam changel ko tur, jële ko ci turu ceddo, indil ko turu jullit, muy tudde ko muharram. Ginnaaw nag islaam moo changé turu ceddo yim amoon, wutal ko tur wu jullite, looloo tax ñu koy tuddee weeru Yàlla. Ku mel ne Xasan al Basri radiyallahu anhu nee na Yàlla subhaanahu wa taala jagleel na jullit yi ngëneel lu rëy rëy. Ngëneel loolu mooy dafa tànn weer wuñ wormaal, muy weeru tamxarit, muy weeru muharram, mu doon weer wi njëkk ci année bi, weer bi njëkk ci année hégire bi. Loolu ngëneel la. Mbokk yi, kon ginnaaw bu weeru koor jàllee daal, bàyyi leen xel ne wenn weer gënuta màgg weeru tamxarit. Weer woo jëlaat rek, soit weeru tamxarit da koy gën a màgg wala ñu tolloo rek ci ngëneel. Waaw mbokk yi, kon année bi njëkk ci gàddaay gi, année bi njëkk ci gàddaay gi nga xam ne mooy année bi njëkk ci calendrier musulman bi, mi ngi dëppook 10 juillet 622. Année bi njëkk ci gàddaay gi, muy première année ci calendrier musulman bi, muy l'an 1, boo koy natt ci calendrier tubaab bi wala calendrier grégorien bi nga xam ne mi ngi commencé janvier jeexe décembre, day tolloog 10 juillet 622. Année boobu la ñuy tuddee sanatul idn. Lu tax ñu koy tuddee sanatul idn? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam yu tedd ya ca lañ jote woon ndigalul gàddaay, bàyyi ko Màkka dem Medine. Kon mbokk yi, lii ab tënk la woon rek ci rappel historique ci wàllu ngëneelu weeru tamxarit ak ngëneelu Ashura ak calendrier musulman bi nu mu créé woo. Kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.